Ma bêche.
Oui.
Ça va, yaa ngi jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulilah. Man daal si internet bi, TikTok bi quoi. Dafa am benn femme bu ma si amanteel connaissance, mais mature la, moomu mag, man j'ai 26 ans. Mais moom bu jege na 40 ans moom. Parce que moom waxoon na ma ko avant, nëbbuma boppam. Am na ay doom. Léegi ñu waxtaan, après ñu programme pour am rencontre. Ma déplacé wu, jël oto dem ba këram. Mais foofu nu ma ko gisee, gëmuma ne ay nit ñoo fa dëkk wala gëmuma ay nit yu stable ñoo fa dëkk, ndax kër gi nu mu mel, ay matériel, chambre bi ubbeeku, bi tëju bi, maanaam daal du kër gu normal.
C'est-à-dire?
Léegi amul loo ah.
Du kër bu normal, loolu mooy lan?
Kon boog kër gi présentable, bari na ay bagage fii, ay bagage boo dugg mu am mbalit fii.
Kër gi dafa salte daal wala dafa bëri, dafa jaxasoo wala je sais pas.
Waaw, dafa jaxasoo, dafa jaxasoo. Léegi mais avant ma fiy jóge, wax nañ ko pour ñu programme man ak moom pour ñu sokkante. Léegi bi ma demee ba foofu, ñu sokkante lu bari sax, presque man am naa fa ay cinq daanu ci 2 heures de temps. Après léegi man nag ba ma ñibbee, ma toog une semaine quelques jours. Vendredi bii nii di ñëw lay def 2 semaines. Mais solu moon kawas quoi ba ñuy sokkante. Léegi ba weekend bi nii, man ma sentir ni sama Ablaye Ndiaye si suuf dafay commencé di xasan. Après démb moo tee ko ni xaw ko tourné, mu commencé mel ni lu am ay picc loo xam ne mosuma dal. Léegi man loolu nag laa bëggoon xam lan moo waral loolu exact, ba xam amoo expérience xaw ma wala sama Ablaye Ndiaye bi nu muy génne ay picc te day xasan ba nii nii. Loolu mosuma dal.
La yow da nga jàpp ne comme seen kër dafa salte rek, ndaw si dafa salte daal.
Non, ba xam moom awroom amul kii infection wala.
Gëmuma ne
loolu laa xalaat quoi.
Ok, mais dama sama lii sax man. Sama xarit, est-ce que doo dem si gynécologue nga xool? Non mais sérieusement. Est-ce que doo dem si gyné fële consulter ji, xool médecin pour xool loola daal?
Waaw, parce que si weekend bi quoi lu ma commencé dal.
Waaw, mais demal hôpital ñu xool ba xam da nga am infection. Buñ ko amee nga traité ko moo gën. Bu dee ay champignon la wàll tamit ñu mën a xam. Gënu. Parce que man nii munuma laa wax lu tax, munuma laa wax lu tax. Mun na aussi parce que dafa fekk mu am partenaire yu bëri, cela veut dire mu laalante góor yu bëri. Loolu tam mun na koo def. De jigéen boo xam ne dangay laalante góor ñu bëri, mun ngaay yor yoo xamante ne te yaa ngi noonu dafa laalanteeg yow sans lële, sans kawas.
Waaw.
Waaw, yéen boobooy seen premier laalante, da ngeen gisee rek ngeen laalante.
Waaw, boobu mooy suñu problème laalante, parce que avant ma fay dem loolu lañ programme, looloo tax ñu gise pour laalante.
Waaw, ah ok.
Waaw.
Ndaw si day fayee ko wala da ngeen di génn yéen ñaar?
Non, génn ñu, mais moom waxoon na ma du fayeeku, nee na après ma teg dara si loxoom, mais nee na moom loolu newul ci liggéeyam te gëj na ko def te neen dafa am envie.
Moom loolu du liggéeyam, waaye nee na daal boo ñëwee seet si ko foog nga am loo teg ci loxoom. Ah, peut-être affaire de copain copine la, je sais pas. Waaye demal hôpital daal moo gën a wóor, parce que bu jigéen boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa am partenaire yu bëri, mun na jël feebar ci Moussa ñëw wàllu ko Samba, jëlaat ko ci Moodu, demaat joxaat ko Ablaye. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Moo tax nag man je te conseille nga dem.
Ba ci moom sax, après bu ma ko doon nooru buj, après dafa jékki-jékki am benn odeur bu doon génn.
Odeuru lan?
Man daal si gàttal man maa ko gën a set moom.
Odeuru lan? Xam nga ne taat day xeeñ taat.
Waaw, man xam naa lool parce que yàgg naa di nooru buj, mais moom bosam moom daf si rawoon parce que man maa ko gën a set.
Yow yaa ko gën a set.
Waaw.
Waaw, moo tax sama xarit, man je te conseille nga dem hôpital, demal hôpital.
D'accord, naa.
Oh, voilà.
Waaw, ok, merci.
Waaw, de rien. Nañ ko bàyyi mu dem hôpital, moo gën a wóor. Parce que moom mi xam naa ne dafa am infection, peut-être infection.
Dama am quatre doom, mais nit mënu ko xam ci man, comprendre nga.
Yow moom fatt nga sa bakkan bi, mbaa du ñu naan allo sapeur, allo sapeur laay bañ de. Sa bakkan bi ni nga ko fattee métti.
Yaa may dégg bu baax?
Waaw.
Mais bestie, man daal, genre commencement bi ba may doog a divorcé, xale yu góor yi comme koo ci nekkal daal.
Waaw.
Day bëgg indi sérieux, mais du dawal sérieux.
Waaw.
Day bëgg bu la ñemee rek daw, comprendre nga?
Waaw.
Léegi ma toog yedd ak sama bopp ba ne man, pourquoi man bu ma nekkee ak nit ma koy jox sama bopp comme ça? Léegi nag man maa jël sama initiative bopp. Léegi nag ma jël sama initiative bopp, vu que man sama ab doom feeñul fenn ci man. Ma ne nag may jël sama initiative. Léegi ku ma nekkal, du ma la wax ni xale yi maa leen jur, damay naan ne ñi samay rakk lañ te nag may gëm.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi bu ma nekkee ak yow, damay ut mooy yooyu nga xam ne dañoo xatal. Bu ñu nekkee nga bëgg a dugal du dugg, nga bëgg a dugal du dugg, affaire yooyu, du ma la wax dara, dama lay ndësal un mois, 2 mois.
Waaw.
Nga ñëw ba ma ne la yaa ma déviergé wala woon def lii. Léegi nag cas bi mooy daa am ki ma nekkal, mais kooku dama ko xaw a commencé nopp léegi, te kooku caaxaan taxu koo jóg.
Baax na, waa.
Caaxaan taxu koo jóg, pardon, daan ko ma doon wax. Léegi nag kooku ba mu ñëwee, ñu gisante benn yoon, mais defuñu dara après. Mais dama ne ko xale yi samay rakk lañ, comprendre nga?
Waaw.
Mu ne dafay ñëw pour takk si. Léegi loolu mooy problème bi fi mu toll nii nii, damaa jommi may bés.
Lu la jomma?
Daa ñëw, dafa ñëw mu ne dafay takk, te man xale yi dama ne ko xale yi samay rakk lañ. Même bu ñëwee ci kër gi, xale yi duñ ma wax sax yaay, sama tur la ñuy jaar.
Ma chérie, li ma leen njëkk a wax mooy xam nga lan baax na ci yow, c'est très bien fait. Waaw, fen yii lay andi. Man nee man mii sax laa lay wax ne je suis contre ngay génn góor muy nëbb ay doomam. Man je suis contre, même boo amee 10 doom, nee ma am naa 10 doom, bu ma la ciy bëgg ma bëgg la noonu, bu ma la ciy bañ ma bañ, bu ma lay bàyyi nga dem nga dem. Mais dès le début bu ñu gisantee premier rendez-vous, et loolu amul demal ma ñëw. Say doom say doom lañ. Man je suis contre jigéen wala góor ngay gisanteeg nit di ko nëbb say doom. Loolu da ngay wane ne yow say doom soxaluñ la. Franchement, je suis désolée ma chérie, je suis désolée, mais li nga def nii c'est ba pare da nga ko tàmm def. Ba pare yow li ma jaaxal mooy jëloo, attends ma chérie, jëloo ci leçon, parce que def nga ko ay góor, tëdd na teewul, tëdd nañoo ak yow, dem nañ seen yoon, nga ñëwaat di répéter les mêmes choses, ngay defaat les mêmes bêtises. Ma chérie, pourquoi? Non, je peux pas comprendre. Non, c'est dommage, c'est dommage. Coupé nga, mais waroo woon coupé ma chérie. C'est dommage ngay nëbb say doom, nga am ñeent bant, macha Allah. Je peux comprendre say doom di la woowee sa tur. Ñun ñii, man mii di wax ak yow, sama propre yaay du ma ko wax yaay, si tuuram la ñuy jaar. Mais sa loolu du raison pour ngay nëbb say doom naan ki sa copain aw ma doom nga dem. Mais copain bi après boo ko waxee loolu day tiital nit. Imagine lan lay xalaat ci bopp bi, lan lay xalaat ci biir boppam: mais kii nëbb na ma doomam, mais yi ba lan la ma nëbbaat leneen lu gën a pire lii? Parce que lii dara gënu koo pire, nëbb say doom, nga génn ak nit ki un an, 6 mois, 4 ans ngay génn ak nit ki. Lii c'est très grave ma chérie, franchement. Bu ñuy caaxaanee aussi nañ waxante dëgg tamit. Lii c'est très grave. Ah, waa ji de moom, bu dee waa ji mu ngi may dégg moom, nit ki nga xam ne dafa nëbb ay doomam, capable na la nëbb ay secret yu gën a pire loolu. Xaaral nga toog un bon jour nga sëy ak jigéen bu lay nëbb góor doomam wala góor bu lay nëbb ay doomam, xamal ne du ku baax. Nañ waxante dëgg, du ku baax. Ku dem ba nëbb say doom moom doo ku baax, ndax ku nga xam ne capable na nëbb ay doomam, kon capable na denc secret bu grave boo xamante ne bu la ko waxee dootoo ko defati de. Waaye yow kii ci photo yi kan la?
Kooku man la, man entraînement rek laay def. Ba ma ñëwee si Europe gi, entraînement liggéey rek laay def. Man la, même ba may nekk Sénégal so dama doon bëre quoi.
Yow yaa nekk ci photo bi nii?
Waaw, man la de. Boo buggee sama joxaat la yeneen photo.
De baax na.
Yu gën a
Doy na, doy na, doy na, doy na, baax na. Coof.
Man maa la doon expliquer.
Ma ne ko coof la yow, ñoo ñii nag ñoo yey. Merci général. Le waa ji de la mu coofe yépp, kii nii, kii di wax nii. Ah, kon séeréer yi ay am na ay coofee nii.
Ah, gis nga.
Kon séeréer yi am nañu coofee nii la.
Séeréer, séeréer la.
Kii de la mu coofe yëpp la ko tubéy ba fees moo ko ëpp. Barke Rasulilaay.
Yee. 1 mètre 92 laay pose, laay mesure.
Kon yow ni nga sa voix bi kaw kawee nii, kon ni sa nii nga rafetee. Eh, yow foo nekk ci extérieur?
Fu ma nekk si?
Ci extérieur, yaa ngi Espagne?
Oui.
Ah, Yàlla mën na sàkk de. Yow de Yàlla beral na la loxo moom, macha Allah. Waaw.
Loolu la nag.
Yii, ñii de ñoo yey di la xëccoo. Waxuma la tubéy bu fees bi, ndax man tubéy bu fees ak bu vide laa ci yamale, ragaluma loolu. Waaye la mu coofe rek waa ji. Ah, billaay nu. Barki Rasulilaay nag, ak sama bakkanu doom, kii dafa coofe.
Damaa ko dagg nii.
Barom yii. Ah, waaw.
Damaa ko dagg nii rek pour gars yi bañ a xam ne quoi. Mais am na yeneen yu gën a kii.
Yow de yaa yey sa jabaru nijaay boobu di ak ay xaritam langal la ko ba mel ni bu ma la ko waxati. Ah, kii de bu ma leen wonoon photo ngeen jooy. Ki Rasulilaay. Rafet de am na moom, góor gu rafet moo ngi nii toog. Waaw, lu am jom. Rafet na, tubayam fees na dell sax. Dell bay rogalaan, séeréer sur nous kay. Ah, kon séeréer yi rafetee nañ fa nii. Ah, waaw.
Am na ñu ma dàq, sama rak, yow sama rak moo ma dàq, sama rak moo ma kii sax, sama rak day bëre, ku am tur la, ñun ñëpp a ko xam Sénégal, sama rak.
Bindal ma tuuram, kuy sa rakk, bindal ma tuuram, ma xool yéen ñaar ku dàq.
Dinaa la bind tuuram.
Bind ko léegi nii.
Après yow.
Bindal tuur bi léegi ma xool ko. Ma xool ba xam yéen ñaar ku gën a rafet. Yow moom je sais pas. Mais man xaw ma ne woon, ah, séeréer yi am na ñu coofe daal. Man nag du joolaa laa, xam naa ne joolaa yi moom dinañu njool, yaa ngi comprendre. Rafetaay moom mooy loolu. Mooy loolu. Mais seen tubay fees na. Joolaa moom seen tubay day fees dell, waaw. Après dañoo ñeme kaw lal bi, mu ngi noonu bëgg taat. Yaa ngi comprendre. Mais séeréer yi xaw ma ne woon am na ñu coofee nii, ah.
Ñëpp a ko.
Ah?
Tapé ko si YouTube bi, dina sama rakk bi mooy tur boobu, bind ko si YouTube bi, ñëpp a ko xam Sénégal.
Yow kay boo waxee tur bi man.
Bind naa la ko.
Moom mii la.
Waaw, day bëre, ñëpp a ko xam Sénégal, ko wax turam xam na ko. Ñuy seetaan lamb.
Bu ma ko waxee fii du la neex di. Ma wax ko, ma wax ko.
Non, non, bul ko wax, bul ko wax fii.
Ah, waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Tata fii aw ma fii lu ma, non mais je te jure. Mënuma koo recherche fii, dinaa ko recherche après, ma xool yéen ñaar ku dàq.
Non, moo ma dàq foofu, ba pare mbër la. Day bëri di am na siiw na, moo ma gën a siiw na daal, man siiw ma sax, mais moom siiw na ko.
Kii de bëggoon naa leen woon photoom de. Billaay, rien que pour ngeen gis rafetaayam, mais bu ma wone.
Mun ngaa ko wone, mais da ngay nëbbu kanam bi rek, mun ngaa nëbbu kanam bi.
Ma wone sa photo yow.
Waaw, mais mun ngaa wone kanam, nëbbu.
Ma nëbb kanam gi. Dégg ko, moom du ne déedéet mukk. Bàyyi ma du kii leen rek, bàyyi ma lële leen, ma dundal seen bët yi. Xam nga ñoom dañoo dañ kumpa, maa ñoom a yem. Ah, waaye yee, xaaral ma wone photo bi, photo bi laay wone, xaaral. Waaye bu ma cliquer day dem, bu ma cliquer day dem. Waa jaa ngi nii. Waa jaa ngi nii. Waa jaa ngi nii sama gaañ yi. Waaye de waa ji, xoolal, am na photo boo xam daf ma kaa envoyé ak tubéy ju fees dell. Waaye kanamu waa ji, non, waa ji il est trop beau. Non, waa ji dafa rafet, je te jure. Bu ma leen wonoon kanam gi, kanam gi, kanam gee dàq. C'est dommage mënu leen ko gis. Yii, kii da mu coofee ëpp na. Non, man xaw ma ne woon séeréer yi coofee nañ nii, ah. Ah non, xaw ma ko woon. Je savais pas.
Ñu ñëpp ay njoom lañ quoi. Même sama papa mbër la quoi, bëri na arène quoi, ñëpp a ko.
Sa papa?
Mais waaw, sama papa mbër la, suñu famille yëpp ay sport la ñuy def.
Kii ak ni ma ko doon sewalee noonu yëpp, ndekete ni voix bi kaw kawee yëpp, ndekete coof la ñu am nii ci yii yow, coof sur nous.
Waa ji de dafa rafet a rafet a rafet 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 plus.
Mais man moom sama yaay laa jël quoi.
Sa yaay moo rafetee noonu?
Waaw, sama papa moom dafa ñaaw, mais sama yaay laa jël.
Ah, sa yaay moom, bu dee moom nga jël, kon sa yaay rafet na. Yow mii rek ci jigéen. Yow sa rafetaay ci jigéen. E loolu àdduna bu tukki la.
Sama papa moom njool gi laa ko jël quoi, ak yaram ji moom njool na, mot na quoi.
Waaw.
Mais kanam moom sama yaay laa jël.
En tout cas rafet nga moom, wax dëgg Yàlla rafet nga, sa tubay fees na, njool nga, costaud nga. Yow de doo chômer. Yow am nga jabar?
Amaguma de, damaa wut ba sonn nag, ni ngay gis nii.
Dangaa ut ba sonn, jabar amoo. Kii de amul jabar yéen. Kii de yow, kii yow de sa jabar moom ñee na.
Bu ma gisoon jigéen bu sérieux nii, man sama famille sax dañ ma topp depuis 2 at yi nii.
Kii lu ngeen di xaar ci moom?
Mooy loolu quoi.
Kuy dugg ci kii? Du ngeen dugg ci kii songu ko. Kii la de. Pain la de. Ah, kii lële la de. Lii la, këf la, këf la, këf la. Moom mii këf la de. Kii ku ko am, am jëkkër de. Niru naa ku baax, niru naa ku teey. Li ma bëgg ci góor, teey, régler sa bopp. Waaw, bëgguma góor gu rambax man. Dama ko allergique.
Man moom amuma benn problème, billaay.
Déggal Seyna bu naan ma séeréer bu ñaaw amul. Ñooy wax, ñooy wax, ñooy wax. Ma ne ko ñooy wax. Ah, wa nga ne?
Te xam naa ne ku ma am moom doo rëcc quoi. Bu dee looy wut si góor moom di nga ko am quoi. Te man moom du ma sonal jigéen quoi, wax dëgg fa
Yàlla. Non, non, yow ku la dégg xam ne dangaa régler sa bopp. Yow mii régler ba ñu lay chantage di la dugal ci loolu la neexul kay. Waaye sama xarit nag, arrêté li ngay def. Yow mérité woo lii. Ay jeeg yu tas, looy duggee ci ay jeeg yu tas yow, pourquoi? Xale yu ndaw yi, sa trentaine, xale yu am 30 ans yi nekk fi comme yow.
Bëgg naa ko bàyyi. Yàlla xam na ko.
20 ans, 30 ans, 40 ans sax, ça va.
Man mooy loolu.
50 ans sax, am na ñoo xam ne am nañ 50 ans, mais macha Allah, mais ñi nga xam ne da ngay tëdd ak ñoom te wax dëgg Yàlla neexu la, doo arrêté lii tamit, pourquoi? Lii yàq la.
Ku ma amoon ku ma teg ci code moom, billaahi. Man mi looloo tax damay raar, benn yoon laa ñibbeegul Sénégal, mais gis nga ba man foogoon naa ni sax bàyyi na, mais bu man demee daf ma sonal ak di ma bàyyi. Vidéo yooyu mu ngi si moom ba léegi, depuis 2018 ba léegi mu ngi si moom.
Dama ne la sama xarit, kooku kii xam nga ne du la wàcc vidéo yi, kii du la bàyyi, xam nga lii.
Wallahi.
Yow ci sa bopp, yow yaay sabab lu laa lay wax nii. Dama ne la bu la nee vidéo yi dinaa ko publier, nga ne ko vidéo yi bis bu génnee, ah, yor naa suñu enregistrement. Yow tam buy wax ak yow di la menacer, munoo koo enregistrer, sama xarit, munoo koo enregistrer. Wala yow it sa jabaru nijaay boobu daa safle ba munoo koo bàyyi tamit. Ah, lii tam de métti.
Non, taxul mu kii sax, ndax man mi neexuma, ndax moom man mi doomam rek, am na doomam boo xam ne sax ay xarit lañ quoi, billaahi, dañuy déggante tout le temps, mais billaahi bëgg naa ko bàyyi quoi, mais man bu bëgguma nit xam ko quoi, comme keneen xam ko day ñaaw si man. Te xam nga village moo nekk village, dëkk yu ndaw yoo xam ne lu la nit xamal rek day wër sa.
Dama ne moom si boppam, sama xarit, dama ne moom ñu xam dëgg bi arrangé wu ko, moom ci boppam, moom ci moom lay gën a métti, moom mi nga xam ne jigéen la, ci côté am lay gën a métti que yow sa côté. Parce que yow nu mu mënti doon, yow vacances dongu ngay ñëw def Sénégal, boo ñibbee coow la fa nga koy bàyyi, te góor nga. Sénégal moom góor boo defee bépp njombe day sedd ci yow, ci ku jigéen ki lay métti. Kon moom bu métti di jóge luy tooy ci moom la, ci côté am lay, ndax moom moo dëkk ca village ba. Kan la ñuy ŋàññ saa yu jógee romb ci koñ bi, ku ñuy wax du moom. Yow vacances dong nga fay dem, yow ab tu n'as rien à perdre. Bu quartier bu tani ji wasaawee kay, ci côté am lay métti, sama xarit. Kon nag defal action te na góore nag, na góore. Coofe nga waaye sa réel des na. Na góore tuuti waay. Ayca, wàcca.
Amul problème.
Ayca.
Dinaa góore.
Ayca.
Incha Allah.
Dégg ko mu naa ma dinaa góore. Loolu rek moo la, loolu rek mooy sa cat. Sa réel moo des te loolu bëgguma ko ci góor, ah. Dégg ma, man it ma mel ni man maay dem pour sëy ak moom wala pour génn ak moom. Bëgguma lii ci góor, ah. Non, non, non. Coofe nga, sa tubéy fees na, macha Allah, tey nga, waaw, sa physique baax na, Yàlla beral na la loxo, waaye sa góore des na. Bugguma lii. Na góore tuuti, ah. Ah, yow tamit. Bugguma lii de, góor gu yambar rek laa bañ sama àdduna, dama ko allergique, non. Allo?